Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal gépp. Tey nag du ma xaar kenn ku ma laaj micro bi, maa koy téye sama bopp parce que dama am combat bu ma ñor. Sénégal gépp ñu ci ëpp ñu ne dañu may daan. Combat bu ma ñor la bu boo xam ne caaxaanuma ko. Moo tax tey ma ñëw seet si sama sëriñ xal Asanu Nurulaa Mbakke Mbakke bi mi nga xam ne sa maam mooy faj aajo. Ma ñëw ci sama sëriñ pour denk combat bi. Sëñ bi, ma toog fee, ma toog ci kaw, loo wax ma def. Mbakke Mbakke. Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziyaara. Tey maa ñëw seet si la. Li tax ma seet si la, dama amaat sala combat boo xam ne maa ngi bëreek dof. Dof la, du dofu olof mais dofu séréer la. Mun na song nag te it bay na bagage. Keroog gis naa mu bijaaw, ma wax mu ne ma xam yee ko bijaaw loo. Te sëñ bi day yëngu ci xam, di yëngu ci alxuraan. Sëñ bi, sama combat bi maa ngi wax Sénégal, kii mooy Al Asanu Nurulaa di sama sëriñ. Yéen ak may doog a gis nag ma am combat dig ci sëriñ di wax parce que ama caaxaan, mais kii di sama sëriñ di ma ñaanal ci baatin, di ma jàppale aussi ci zaahir. Moo tax combat bi ci yëpp la may jàppale, ci zaahir ak ci baatin.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Wuli, sama xarit, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégal yëpp ak fu waay mën a nekk ci àdduna bi, di am mbégte bu baax ci teew gi nga fi teew, di la wax ne fii yow sa kër a, miin nga fi, miin nga kër gi, miin soxna si, miin ñëpp. Di am mbégte ci li nga ma laaj. Yooyu sax moom du ma ci faral di wax ndax fi nu bokk la te amuñu ndigal wax ci yooyu, waaye danaa ci wax tey ngir yow. Te li ma ci wax it mooy loolu moom na ci sa xel dal. Moom ku yor bi jaaw ak mbaa muy tàkk ka fay ak yëpp, buñ la tegee loxo moom kenn mënul ci yow dara gannaaw Yàlla. Li tax ñu wax loolu du ndamu, du bàkk, waaye dañoo wéeru ci Alxuraan, te ku wéeru ci Alxuraan wéeru nga ci lu mat a wéeru.
Ki mu bëre na Sénégal yëpp ne moo ko man, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko gën a gaaw.
Waaw, loolu moom moo koy tontul boppam. Ñun daal liñ ko war a yoral, ñun yoral nañ ko ko. Waaw, te loolu xamal nañ ko ne ko yow bul ragal dara gannaaw Yàlla. Loolu moom moo koy tontul boppam.
Dañoo gis dernier combat bi mu tudd la dem ngaa bi mënta daan Lirou Diane te ki ñu ko joxoon
Ah waaw, loolu ko combat boobu man yëguma ko sax, man yëguma ko, waaye yi ma yëg yëpp daal. Te itam loolu moom du dara sax, Yàlla rek moo dul.
Pour Sénégalais yi ñu ma leeral sama combat ak Big Pato lañ ma boole ak moom, muy Alassane Ndula Mbakke ma ngoy ak Demba Ngoy, di ma ñaanal, yëkkati xaay bu bari di ma ko jox. Kenn musa dégg sax ma koy tudd parce que moom Mbakke Mbakke la, kilifa la, du bëgg yooyu. Sama combat ak Liiru Jaan, pour ma leer tey ñu bëree bëree bëri, barke sëñ Saalu Mbakke dikkuma ci moom. Combat boobu demoon ci benn sëriñ boo la Jamaïcain xam na, Lamine xam na, Babacar mi xam na, Liiru Jaan sax xam na. Boobu combat dama ci feebaroon, na moon a bëre Gambi. Dem ma ci benn sëriñ mu ñaanal, benn sëriñ dem ma ci combat boobu, dem ma ci benn sëriñ. Ñi ma daan ñaanal ñëpp dem ma ci ñoom. Ma dem def Liiru Jaan la ma ko def. Kon su ma dikkoon ci ñi dama koy rey Gambi, non daanu Gambi abitu Gambi. Mais combat bi maag sama combat Adama Diouf, sëñ bi ba may jot avance dama ko ne damay jot avance tey maag Adama Diouf. Billaay xool li ñu ma jox avance, mu ne ma jëlal avance bi, tabaski la de. Li ñu ma jox avance ba ma ko joxee, mu joxaat ma lu ko toll ne ma jëndal sa xar ku baax a ngi. Tabaski bi xaalis bu bari la ma jox ne ma jëndal xar te bu ko wax fen. Mais nag ku def lu baax nag ñu wax ko, kenn déggut ma wax ko fen parce que moom moo ma ne bu ko wax. Ñaanal ma parce que combat bi, Lamine, li tax ma ñëw combat bi dafa laaj ñaan parce que Adama Diouf moom bu dul ñaan mënuma daan, maa ko mën foofu, bu ma ko doree mu daanu. Mais nag lam dafa laaj ñaan parce que Alaaji Mbay aussi wax na ma ko, dama ne ma na nga ñaanlu.
Alaaji Mbay wax na ma ko. Adama, xam nga dañ ko gis ne muy dof doflu, doful, galaaj la bari. Moom feccam yooyu muy dafa sangoo galaaj boobu mel ni ku dof, dafa gëm galaaj. Moo tax combat bi ma bëgg sëñ Assane Nuru laa nga ñaanal ma ci Yàlla ci bak Sëñ Tuubaa Mbakke ma am ci ndam.
Waaw, incha Allah ñu ngi koy ñaan ci barke ci Yàlla buur bi subhaanahu wa taala mu may ñu ko, ndax ndam Yàllaa koy joxe, te ñoo ngi koy ñaan mu jox la ndam loolu ci bis boobu. Ñun nag dañoo mënewul di wax, ndax day am loo xam ne bu ànd ak wax rek, wax nag du jiitu jëf. Waaw, loolu la. Li ci des moom dañ koy bàyyi yaag moom, waaye ñun li ñu war a def moom ñi ngi ci, te incha Allah ñun moom duñu wax dara daal, nañu Yàlla.
Lan laa bëgg, lan laa bëgg nga teel ma ba bët yi, parce que day sonn. Boobu bu fekkente daal di nga ñaan ci moom sëñ bi dañ day fos, defe naa Mbakke Mbakke mën na fos, mën na ñaan fosal ma bët yi am ma gis, parce que mën naa sonn it de gaaw gaaw.
Waaw.
Waaw.
Waaw, na sa xel dal rek. Xam nga loolu mi ngi ci Alxuraan. Dégg nga, am na fu Alxuraan di waxee sum, wax na ko ay yoon yoon sax ci Alxuraan: summun bukkumun umyun fahum laa yatakallamuuna. Am na fu muy waxee laa yarji'uuna. Yooyu yëpp maanaam dafay wax ne maanaam da nga tëye bët yi mu gumba. Loolu yooyu liñ ci xam du jeex. Waaye xam nga li ñu nar ñun, lu ñu nar yow sa bëgg-bëgg nga wax, waaye ñun liñ la naral sax ëpp na loolu te duñ ko wax. Te buñ ci yeggee rek Yàlla baax na, incha Allah. Yow moom li ma la mën a xamal daal mooy am nga wéeruwaay moom. Waaw, am nga wéeruwaay bu mat wéeruwaay.
Maam Mbindis lan la rab? Sëñ Tuubaa mun rab, Sëñ Tuubaa mun jinne, Sëñ Tuubaa moo dem ba ca géej julli fa. Rab lam ngay wax Xaadim Rasuul nga ma kii sët ma sët Sëñ Tuubaa. Di gërëm sama sëriñ Sëñ Modou Xabaan Mbakke, sëñ Abdou Karim Mbakke, sëñ Bass Abdou Xaadim ba Mbakke Mbakke yépp, sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa daaw moo jox xar ren, mu ne ma daaw ne sëñ Muntaxa jox xar, ren maa jox xar bu ko wax kenn, maa koy def addiya sëñ Muntaxa. Man ma ne Sëriñ Tuubaa du moroomu rab. Sëñ Tuubaa moo jóg ci géej gi.
Sa waay keroog nee na woyofal mbir mi. Adama nee na nga woyofal.
Amul yàqalaate, amul yàqalaate bu mu may yàqal, amul oyof. Lan mooy oyof? Sëñ bi oyofut de. Combat bi moo ma gën a ñor ci samay combat yépp, parce que am na sa ay nit, xam nga li tax mu ñor ma, am na ay nit yu may woo: "Wuli, da nga am combat?" Ma ne waaw. Munoo koo jël Adama Diouf, ay diis na. Mais pourquoi nag diis na? Ma làqu ci waa kër sëñ Touba, làqu ci waa kër maam Alaaji Malick, làqu ci waa kër maam Baye.
Moom tamit mu làqu ci ñoom.
Non, moom mu ngi ca ndox ma ca maam Mbindis, mu ngi ca rab ya, mu ngi ca rab ya. Man ma làqu ci nit ñi, ci kilifa diine yi, nit ñu baax ñi, Mbakke Mbakke yi, si ñi, waa Tiwaawoon, waa Touba, waa maam Baye la. Ma bakkook maam Mbindis, ma dinaa ko wulli ba yóbbu ko ca maam Mbindis, naq ko fa, ne ko togal fii, duy moroomu rab.
Léegi yéen ñaar seen relation fa
Kii day faj rab, kii day faj rab, kii mën a kii day faj rab de, kii rab lay faj.
Comme da ngeen fay Adama Diouf, seen relation moom na wax seen relation fan la jógee woon, moom maa ko wax.
Non, sunu relation man maa koy wax. Dañu ñoo boole man ak moom. Lamine, damay toog barke Sëñ Tuubaa Mbakke, may ñaan Yàlla, ma ne Yàlla, yàlla na may boole ay nit Yàlla. Billaay walaay taala, dama am combat, ma ne sama combat bi, sëriñ boo xam ne bu ma ci ñaanalee ma am ndam ak ku mën doon, Yàlla na ma Yàlla boole ak moom. Koo xam ne bu ma ñaanalee ak ku mën doon, Yàlla bu ma Yàlla boole ak moom. Kii sunu relation ci vidéo la jóge. Moom gisal boppam, bëggal ma boppam, tollu ba États-Unis d'Amérique, laaj ci sama numéro, woo ma, ma def mooy vidéo boobu defoon. Ma ne Yàlla xam lan laa ko def. Mu laaj sama numéro ba woo ma, ne ma waa, mu ne ma di nga wax ci Yàlla, ma am ci yow yërmande, dinaa la jàppale toya rek tax loxoom teguwut ci man. Billaay walaay taala, dama may xaalis, duma ko neb, di ma ñaanal ñaan yu foor ala asunu niru la.
Waaw, nit ku baax la de moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy seedal Sénégal yëpp. Bu weesoo xëy na li muy Wax ci wàllu combat am te loolu métier la. Bu weesoo loolu, nit ku baax la. Waaw, ndax man xëy na nit rek laa, waaye doo ma gis fenn. Maa ngi ci sama liggéey. Bu paasee loolu, aw ma sax jot. Waaw, doo ma gis fenn, gis ma sax yombut. Ñun ci wàllu ñaan la ñuy yëngu. Gannaaw ah, rab du dara. Rab damay gis ñu koy bàkkoo ci télé yooyu, waaye fi na rab du dara. Koo gis mu koy bàkkoo rek xamu ko. Waaw, li Yàlla may doomu aadama moo gën a foor. Xam nga ñun mooy li ma la wax, boo wéeroo ci Yàlla, xàmmewoo lenn lu dul Yàlla suñu borom. Suñ Tubaa ba ko tubaab bi di tëkku, yi nekk ci bato bi di ko tëkku, ñuy jaabante di dem ak a ñëw, mi ngi koy wax ci xasida ku ñuy wax asiru. Nee na tubaab yaa ngi bàkku di dem ak a ñëw, di diri seen tànk, di wax naan ba ngoon ba tàkkusaan. Sëñ bi nee na jamono boobu gisuma leen, sama xel yépp a ngi ci Yàlla. Yàlla boo wéeroo ci moom, amul dara lu lay jaaxal, amul dara lu lay tiital. Waaw, ñun nag ci Yàlla lañ wéeru. Ba tax na rab du dara. Man sama maam sëñ Abdou Xafoor Mbàkke, ku ko xam, rab bu ko daan faj du bind jox la, du takk, du la takk dara, la lay téye ci kër gi rek. Su ñëwee, bu dee ku ay rab jàpp la sax, danaan bàyyi leen ko mu ñëw. Mu da ngay ñëw ba egsi na nem, mu ne may ma ndox ci robinet bi, ñu may ko, mu jàng tëfli jox la nga naan. Boo naanee ci saasa nga daanu nelaw. Waaw, moom moo ma woone ma rab du dara. Koo gis muy bàkkoo rab, xamul rab.
Sëñ bi, man est-ce que moom ma rab? Parce que man bu abi soufflé ni may parax paraxee, loolu rab du ko def.
Ah déedéet, da nga am fit rek te am wóolu sa xëy na sa ma xam sa métier rek, mën bëre, loolu la nga xam. Ah déedéet, ah yaakaar naa ne du loolu de.
Mais Adama Diouf moom dafa am rab, parce que buy dox sax di teen. Moom dafa am rab, fa nga faj ko rab. Bu ko fajee ma daan ko, du ma gis ma doog ko mu daanu. Bu ma Adama Diouf bu ma songul, bu ma ko dooree mu nelaw, bu maa ko mën fuuf toog.
Kon combat lu dóor ndaan bëggoo ko ci.
Yow mii léegi bi nga ma gisee ba combat bi taxawee ak bi ma gisee tey, loo wax léegi wulli yaa ngi entraîné, parce que yàgg naa la ko wax, ma ne combat bi bu ma entraîné wul du ma ko daan. Ay wax aussi kese daanu ko.
Tey leer.
Damay entraîné bu am doole, ñëw ñaanlu sëñ bi, ñaanam yàlla may ma ndam. Mais toog it ne sëñ bi ñaanam Yàlla, Yàlla bés sa tool, foog ma entraîné.
Loo bëgg amee nag, dóor mu daanu wala?
Dóor ko mu daanu, dóor ko mu daanu.
Loolu nga bëgg ci combat?
Non, jër sa bëre ak moom, parce que bëre vraiment moom bëre ak moom wóorut. Baa ma xeex ak moom rek doo ko mu nelaw, parce que moom dafa bari barax barax. Waaw, bi dafa nekk après.